Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yeneen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek wàllum njuuj njaaj. Kii di Lac de Guiers 2 moom nag daat nay jiiñ complice am di Abdou Salam Diagne que ne dafa daal di lubal rek toll ci 78 millions ci suñu koppar. Moo waral nag mu daal di koy porter plainte. Moom mbër mi di Lac de Guiers 2 nag daat nay accusé complice am di Abdou Salam Diagne que ne dafa daal di lubal lu toll ci 78 millions. Moo waral nag mu daal di koy porter plainte. Naam sax kii di Abdou Salam Diagne, jamono ju ñuy wax ña ngi ko daal di placé rek en détention provisoire. Moom moo waral nag mbër mi daal di koy porter plainte, daal di koy jiiñ nag lu toll ci 78 millions de francs CFA. Moom Abdou Salam Diagne nag daal nañ koy placé en détention provisoire. Mbër mi di Lac de Guiers daal nay déposé nag ab plainte jëmale ko rek ci complice am bi ci mbirum visa yi nga xamante ne rek ci lañ leen tegoon loxo. Kii di Abdou Salam Diagne, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar, ñoo ngi koy daal di toppee ne dafa daal di luubal lu toll ci 78 millions de francs CFA. Lac de Guiers 2 moom mi nga xamante ne rek arrêté woon nañ ko ni ki 15 mai 2024, ginnaaw bu mu bokkee ci boobule participation ci ab réseau boo xamante ne rek réseau njuuj njaaj la. Ginnaaw bu ñu ne nag ñoom ñooñu dañ doon yëngatu ci wàllum visa, ginnaaw bu ñu ko libéré nag niki juillet ci médiation pénale bi nga xamante ne rek defoon nañ ko, ci la daal di amee nag li nga xamante ne rek moom mooy ab liberté sous condition niki juillet. Ba tey journal bi ma ngay daal di fàttali rek que ni kii di Abdou Salam Diagne nag dafa daal di gis, dafa daal di soutenir que ne accusation yi nga xamante ne rek moom la ñu teg ci loxoom, moom la ñu teg ci kawam nag, nekk accusation yoo xamante ne rek yu dëgg la, maanaam yu dëggu la, ndax moom si jëmmi boppam rek nekkuloon benn yoon intermédiaire ci boobulee mbir. Moom mbir mu ci jëmmi boppam rek moom moo encaissé xaalis bi directement, mu nekk fonds boo xamante ne rek moom la daal di woon lubal. Dafa daal di gis ne rek Lac de Guiers 2 moom ci jëmmi boppam rek moom moo nekkoon ci bopp réseau bi, ndax nag moom moo doon def li nga xamante ne rek moom mooy abus de confiance jëmale ko nag ci ay ndaw yoo xamante ne rek daf leen gëmaloon ne da leen yóbbu bitim réew. Kii di Abdou Salam Diagne nag daal nañ koy placé en détention provisoire ngir mu tontu acte yi ci kanamu justice. Waaye nag yëf yi daal danañu ko amal niki 8 avril 2025 bi ñu jëm. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.